Di suñ papa, di suñ xarit, oote ne fépp fu doomu Kaolack nekk na déplacé wu ñëw defar Kaolack, xam ne Kaolack ñun ñëpp ñoo ko bokk. Man nag mënumaa nekk doomu Sénégal, mënumaa nekk doomu Afrique, mënumaa nekk doomu Kaolack ba pare di taalibe Cheikh Ibrahim Niass. Ma dégg wax jooju, ma tëdd di nelaw. Loolu su ma ko defee, su ma dee dinaa layoog bàyyi. Ndax nag olof daf naan béy ci say weyu tànk. Kaolack sonn na, Kaolack damm na, Kaolack tàyyi na, Kaolack xale yi amatuñ yaakaar, làmb nañ fu nekk. Soo ñëwee nga naan politicien nga sax, dañ naan waa dañuy ñëw ndax ñu aw seen yoon dem. Waaye tey dama leen bëgg a xamal ne doomu gor piir moo jàkkaarloo yéen di wax ak yéen. Dama pare jóg engagement bu leer nañ, ànd ak yéen, gunge leen, topp leen, topp ci ginnaaw kilifa yi toog. Ko li nga xam ne mooy le plan Sénégal émergent, président buggal ko li nga xam ne moom mooy les 15 régions du Sénégal, Kaolack gis ci boppam. Tey loolu moo ñu taxoon a jóg, te am nañu yaakaar ci Pape Demba Bitèye bu baax a baax ne loolu dina ko jëmmal. May dem nag ci ki nga xam ne nag wax dëgg Yàlla mooy sama frère, sama xarit. Ba ma duggee APR ak léegi 2012 la, mais Baba daf ma yàgg a jàppale si lu nekk. Bañ naa ko ba sama liggéey su ma ci waree def dara sax dinaa ko oo, mais ko président Baba loo xalaat ci lii? Ndax nag Baba nekk na koo xam ne pour man dañ ko waroon takkal médaille Kaolack, waaye dañ ko waroon a gërëm sant ko. May wax Pape Demba Bitèye DG, soo jaaree ci tànk président Baba Ndiaye doo gis dara lu la jaaxal incha allahu rabbi. Ndax nag c'est pas pour rien. Waaw, c'est pas pour rien président Baba Ndiaye jiite conseil départemental bu Kaolack, nekk premier conseil départemental boo xam ne moo gën a xarañ ci conseil départemental yépp. Moo tax nag ma ne Pape Demba su xoolee ci président Baba dina ko xàllal yoon, boole koog moom lu mu pare indil ko ak waa Kaolack, ak lu ko sukkali Kaolack pare pour indil ko, ñu ànd defar Kaolack. Ma leen di ñaan incha allahu rabi nañu ànd ñun ñëpp bokk sukkali Kaolack, ñu ànd jàppale Pape Demba Bitèye.
Wax ñëpp di sant ñëpp di wax ne kii wane na ne dafa bugg a jëriñ Kaolack, kii wane na ne bëggul jëriñoo Kaolack, kii wane na ne Kaolack moo ko soxal, parce que dafa toog gis na lii muy def dans la sous-région, lii muy def ci Sénégal mën na ko def Kaolack. Mu jóg teg trois projets yoo xam ne ku bëgg Kaolack di nga ko ci accompagner, ku bëgg Kaolack di nga xam ne lii lu baax ci Kaolack la, lii su baax ci jeune Kaolack la, mais lii lu baax ci xar kanamu Kaolack la. Moo tax Dieynaba dinañ la jàppale, dinañ la gunge, dinañ ànd ak yow ci projet yooyu. Moo tax dama ne dañu nekk ci benn tournant, tournant bu ñu nekk dégg ngeen ko léegi, moo ko waxal boppam. Su ma ko waxoon ngeen wax ne xëj na candidat moo tax ma wax ko, mais moom mii moo ko wax. Combien d'années mu ngi daw pour defar pooru Kaolack. Su dee doomu Kaolack moo yore pooru Kaolack, gis beneen doomu Kaolack bu yore pooru Kaolack, yaakaar naa ne lu ñuy wax ku bugg foo tëdd ak ku bugg wéttali tëjal bunt bi warul leen indil problème. Kii bëggoon na defar Kaolack, mais lu tax doomu Kaolack di ko ko xañ? Lu tax doomu Kaolack boo xam ne day jóg ne Kaolack moo ma intéressé, dama bëgg defar Kaolack, ba pare yore lu doomu Kaolack mun a defar, nga ne doo ko ko jox? Loolu yaakaar naa ne beneen ambition la. Mais Dieynaba muñal, bientôt d'ici quelques jours loolu yëpp ñu fàtte ko mu jeex, parce que ñun dinañ defar Kaolack bu soobee Yàlla. Ñun dinañ defar Kaolack parce que suñu xalif loolu la ñu wax, nee nañu ñun ñoo mun a jóg Ñu defar Kaolack te dinañ jóg defar Kaolack. Ñaanal nañu si, digal nañu ko, kon boog ñun ñëpp dinañ jóg ñu defar ko. Et yaakaar naa ne loolu duñ nangu dara di ñu si taxawal. Léegi nag li si des, yéen yéen a koy mottali. Vous les jeunes, ànd leen ak seen détermination, jóg leen ngeen dem fexe ba quartier bu ngeen nekk bu mu am kenn koo xam ne carte électeur am yorewu ko, ngeen former leen, wan leen nan la ñuy voter élection yi, ñaata vote la, pour que au soir du 23 janvier 2022, bu ñu paree si loolu, Dieynaba mun a réaliser ses projets, ngeen am emploi, ngeen Kaolack set, Kaolack leer, xar kanamu Kaolack leer ba ñëpp mun si gis seen bopp.